Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wasid baraay. Barke Sëñ Tuubaa. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu ci kàddu gi. Sëñ Mouhamadou Ndiaye mi Nourou Darayni moo leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di leen ñëwal ci seen émission bu am solo bii di Ilmul Xawaatim. Di siyaare bu baax a baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, di ñu diglu bu baax a baax a baax. Fa tabarakallahu. Waaw, kon sëñ Pape Ousmane, kon ci tënk rek, ginnaaw temps bi dafa gàtt lool, ñu dikk rek tey incha allahu taala ci Ilmul Xawaatim, ci lu ndaw a ndaw a ndaw, ci ab tàmbali incha allahu taala. Tey nag ñoo ngi leen di dikkal ci benn xawaatim bu ñuy wax musallasul Xasaali, di musallas boo xam ne musallas bu am doole la, di musallas boo xam ne musallas bu am solo la, di musallas boo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ne ku ko peeg dëgg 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 dëgg, maanaam lépp loo xam ne, lépp loo xamante si ne nii doomu aadama bi daf ko bëgg, war nga ko mën a man, ndax musallas la boo xam ne dafa jàpp doomu aadama bi. Waaw, kon ñu ngi leen indil tey Ilmul Xawaatim, indil leen musallasul Xasaali. Comme niñ ko waxee woon rek, musallasul Xasaali daf di musallas boo xam ne dafa man lu bari. Mboolem boroom xam-xam yi ko xam yépp sax dañ leen di bàyyi xel, dañ leen di wekk, ndax dafay musallas boo xam ne dafa jàpp aadama. Xam naa ne ci tënk rek, li ñuy wax at tamhid, xam naa ne day xaw a jël temps ngir ñu leeral ko, waaye dañuy tënk rek indil leen lan mooy musallas xurufiyan ak lan mooy musallas ci chiffres yi. Musallasul Xasaali yi mooy chiffres yooyu ngay gis nii. Fii lañuy def 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1 bi moo jàppaat alif, 2 bi di baa, 3 bi di jiin, del gi di 4, xal kubéer gi di 5, waaw gi di 6, zaay gi di 7, xaaloon gi di 8, taatank gi di 9. Lii mooy musallasul Xasaali xurufiyan bi. Beneen bi ci des nag mooy beneen chiffre bi. Léegi lii nag musallasul Xasaali nag bu njëkk melutoon nii, bu njëkk nii rek la meloon, bu njëkk nii rek la meloon, ñu def ko fii. Bu njëkk nii la meloon, ab plus la woon, moo nekk nii. Bu njëkk lii la woon. Imaam Xasaali moo ci indi tabian yi, Imaam Xasaali moo ci dolli lii, dolli ci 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 lii, muy ñeenti tabian yi nga xam ne moo am ci musallasul Xasaali. Musallasul Xasaali bi nag, avant Imaam Xasaali di ci def lii, dégg naa dafa nekkoon ci ab siyaaxaat, mooy nit yàlla yi bu nekkee ci xaal ni ñu def, nekk ci àll yi di dox. Bi mu nekkee nag ci benn àll nag di dox, di dox, di dox, di dox ba mu yàgg leer gi wàññiku, xaal ji daal di wàcc, mu yëg ne dafa xiif, mu yëg ne ay fan lekkut. Bi mu xiifee nag ci la dagg nag musallas bii, dugal ci ak kéwal, toog werd ko. Bi mu ko werdee ba noppi la kéwal gi ñëw daanu ci biir xaatim bi, mu yokk ci tabiha bi, tabiha bi di naar yu, hawaa yu, maa yu, turaabi yu. Xam naa loolu sax dinañ ci dikk insha allahu taala, waaye képp koo xam ne bëgg nga cee dagg ab xaajo, noo ci daggee ab xaajo? Képp koo xam ne bëgg nga cee dagg aajo, moom nag lépp la man, day tasxiir, day noob, day dëddale ay nit, day listixaar, day def nit wàlliyu, day xeex, day dafnu, day jalbu, day mën naa def sax nit borom alal, moom musallasul Xasaali mii. Waaye ci gàttal, képp koo xam ne bëgg nga cee ñaan wërsëg, ginnaaw ba nga tëggee ñaan gi, nga ne allahumma habli rizqan waasi'an xalaalan Tayyiban min ghayri mashaqatin wala dayrin. Bu ko defee nga calcul lii mooy ñaan gi. Ñaan gi boo ko calculer mi ngi lay jox 3613. Nga yow suñ borom maa ngi lay ñaan wërsëg wu yaatu wu lew te teey te du ànd akub coono, du ànd ak ay leb. Ginnaaw ba nga tëggee loolu nga tawassul ci tur wi mooy bi xaqi allahu xayyu qayyumu fataaxu razaaxu. Allahu xayyu qayyumu fataaxu razaaxu boo calculé mi lay jox 1147. Da ngay boole boo noppee ginnaaw ba nga tëggee ñaan gi ba noppi, ginnaaw tey ci wërsëg ci ngay ñaan, kon tëgg nga ñaanu wërsëg gi, def nga turu Yàlla bi ñu koy tawasul. Boo paree da ngay boole ñaari lim yi, da ngay jël 3613 nga pilis ci 1147. Loolu boo ko boolee mi ngi lay jox 4760. 4760 yii boo noppee naa ko bind fii 4760. Boo paree da nga ciy yokku 945. Boo ci yokkee 945 mi ngi lay jox 5705. 5705 yii nag noo koy dugalee ci xaatim musallas bi, noo ko ciy dugalee? Da ngay jël 5705 nga moye ci 12. 5705 boo ci mayee 12 mi ngi lay jox 5600. 5705 boo ci mayee 12 mi ngi lay jox 5693. 5693. 5693 yi da nga koy multiplier waat, da nga koy multiplier waat par 3. Boo ci boo da nga koy séddale par 3. Boo ko séddalee par 3 mu jox la 1800. Naa ko def fii 1000, da nga koy diviser, waaw, mooy séddale bi, diviser, waaw, diviser, mi ngi lay jox 1893. 1893 bii da ngay def xaatim bi. 1893 bii mooy dugg ci xaatim bii. Nii ngay def. Boo dee dugal nag da ngay def jalbu, ndax da ngay ñoddi wërsëg, ngay ñoddi xaalis, ngay ñoddi. Da ngay njëkk a def 3, def 9, def 8, def 1, def 4, 9, 8, 1, 5, 9, 8, 1, 6, 9, 8, 1, 5, 9, 8, 1, 6, 9, 8, 1. Waaye nag dafa am kasra, xam naa dinañ ci dikk, ndax am njàngale mu xóot la moom kasra. Kasra bi mi ngi doon 2, kon 6 boo ci yokkee 2 8 lay doon, ak 1 bi nga war a doxee muy 9, mu jox la ñaari 9 ak 8 ak 1 muy 1899. Nga def 1900, 1901. Léegi nag lii nag mooy xawaatim bi, moo nekk nii, moo nekk allahumma habli risqan waasi'an xalaalan tayyiban min ghayri masaqatin wala dayrin bi xaqi allahu xay xay fattaahu razaaxu ak rawxaan yi nga ci def yëpp fi ne nii boo xoolee moo nekkaat nii. Léegi nag lii nag boo noppee nag moom ngay bind ñaari yoon. Boo ko bindee ñaari yoon, benn bi da nga koy def sa ron si jaada, beneen bi ci des da nga koy def saafara di ko raayoo. Yaa ngi koy sikkar 9 jours, sikkar 9 jours, 9 jours moom nga koy sikkar moom xaatim bii ci wërsëg. Waaye da ngay seetlu ne ci biir 9 jours yi moom da nga nangoo ndeyjoor, nangoo càmmoñ ba yàpp ne jinne lay jox ci boo ko xamee nii ñu ko defee. Day xam-xam boo xam ne nag xam-xam bu wér la, ndax am na menn mag mu ma mas a dem ci moom di gëstu mbir xaatim, mu leeral ne ma foo tollagun ak loo jàng. Ma ne ko jàng naa Musallatul Xasaali. Mu ne ma jàng juróom-ñeenti muti yëpp. Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow jugal, jeexal nga ci xam-xam, yow kenn wurtu laa jàngal xam-xam, li ma doon a xam lépp xam nga ko. Ndax fi ni nii gis nga dañ cee kii sax, waaye gis nga lii ci tënk rek, gis nga lii boo ko wàccee, lii boo ko wàccee Boo jëlee 2 plus 7 plus 6, 15 la lay jox. Nga jël 9 plus 5 plus 6, 15 la lay jox. Nga jël 4 plus 3 plus 8, 15 la lay jox. Te 15 moo jàpp aadama. Te xaatim bi 9 buntu la. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doomu aadama 9 bën bën la am. Xaatim bi lu ñu ci bëgg def nit mën nañ ko def dans 24 heures. Ci koo xam dëgg, waaw, ci lii, ci chiffres yi ngay gis, loolu la ci bëgg a def dans 24 heures mën nañ la ko cee def. Waaw, moo tax fi ni nii boroom xam-xamu xawaatim mata moytu, rawatina boroom xam-xamu xawaatim boo xam ilmu nujum. Xam-xam bii ñuy wax ilmu nujum mooy xam-xam bi nga xam ne si ne nii ci lay jëlee Pape Ousmane turam ak turu yaayam, xam biddiwam, xam rawxaanam, xam ban heure lay jóg, xam fan la rawxaan yi féete, xam yan sarax la laaj, ma toog dagg ci sama xaatim. Bu fekkee lu baax la, bu ma ko sikkaree day dem fi saasi, bu fekkee lu bon la, bu ma ko sikkaree day dem fi saasi. Moom xilmul xawaatim mii. Waaye xawaatim bii daal noonu lañ koy liggéeyee. Képp ku ci bëgg wërsëg da ko ci ñoddi, sëriñ si xam nañ ko bu baax moom, xawma lu ñu xamut, waaye kii moom bokku ci. Képp koo gis nag mu doon ab sëriñ ba pare yor kurus di ñaan ay mbiram di dox, mën na la waat ni Musallatul Ghazali la yor te da koo xam, ndax dafa doon xam-xam boo xam ne dafa tumuraanke ci jamono. Moom mii am na leneen lu ñu ciy wax basul xutbu, loolu ñemewuñ koo jàngale ci ay télé. Basul xutbu moom mag mi ma ko doon jàngal, ki ma ko doon jàngal man, boo ko masaana dagg ba noppi, bu ci daggoon 100 000 basul xutbu, loolu xawaatim bi ci la ñuy daggaat xawaatim, beneen xawaatim ba ca jopp ñu daggaat ci xawaatim. Waaye ki ma ko daan jàngal moom bu ko daggee ba noppi fi mu toog di ko sikkar, bu ko sikkaree ba pare nit ñëw indil ko 100 000 yi fi saasi. Xam nga kon loolu du ay caaxaan. Am na tamit leneen lu ñuy wax tamit baatin Musallatul Ghazali yi, nga xam ne loolu moo gën a yéeme sax basul xutbu mi ma wax léegi. Waaw, waaye loolu daal lañ leen ci indiloon ci Musallatul Ghazali ci tàmbali. Waaye am na 9 buntu, am na ñu wax sax ne ëpp na 9 buntu, dem na ba am na ñu wax ne am na 70 buntu, ñii wax nangami buntu, waaye daal ak lu ci mën di am moom 9 buntu yi moo gën a wér. Waaye xam-xam la boo xamante si ne ni moom gis ko ko xam ci jamono jii sax daa jafe. Waaye indi nañ leen ci lii, képp ku ko teewlu di nga ko xam. Boo ko comprendre tey ab sëriñ te bëgg ñu leeral la ko, dañuy woo ci 77 649 73 64. Bu fekkee tamit da ngaa doon nit koo xam ne da ngaa tëju ci wërsëg te xamoo lu la tëj, nga bëgg maanaam sa biddiw nekkaat fa mu nekkoon, ci Musallatul Ghazali mii ñu liggéeyal la ko, nga tàkkaat sa biddiw di dox. Boo ñu woowee ci numéro boobu ñu liggéeyal la ko, insha allahu taala. Te moom liggéeyam weesuwul 9 jours ci boo ko xamee. Waaye kun koy liggéeyal nag ñun duñ la liggéeyal saayir si, ñun baatin ba la ñuy liggéey. Ndax mag ñi am na sax ku ma wax ci, du ma tudd turam sax, kilifa la, nee na ma kooku daana fanaanee sikar ba suba, du yor lu mu joxe dépasse, waaye Musallatul Ghazali lay dagg def ci dépasse am, toog sikar ko, toog tuuti nit ñëw indil ko ko mu fatuwaat. Te billahi lazi laa ilaha illa du ma ci giñ ay caaxaan, barkib Sëriñ Tuubaa na ko mag mooma doon defee ban ma ko jàngalee pare, man saa yoo ma ko defee lu ma ci dagg balaa subaa ma am ko. Moom mii, moom Musallatul Ghazali mii lu wér a wér a wér a wér a wér la. Kon daal ñoo ngi yam foofu di sant bu baax a baax a baax ki nga xam ne si ne ni moom daanaka moom da ci géejoo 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 xam ci loo xam ne bi ma ko jàngee ba noppi bi ma ñëwee sax wax na ma ci loo xam ne man xawma ko woon. Muy Cheikh Bara Ndiaye def gis di sama mag di sama lépp. Waaw, ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm, te lii lépp moo ko waral. Waaw, leeral yi ñuy def yëpp moo ñu ci jox ay idée, moo ñu ci jox fit, moo ñu ci def lépp, moo ñu ci dimbali bu baax a baax a baax, di borom xam-xam bu mag. Lii ñuy wax lépp nag mu gën ñu koo xam fuuf. Waaw, gën ñu koo xam fuuf, waaye nag mu jox ñu ci ndigal ba pare xamal ñu ko xam bu wér. Waaw, Musallatul Ghazali daal moo nekk nii. Waaye buntu bii daal mooy dox ci wërsëg, mooy buntu kursi yu yooyu dinañ ci ñëw, ndax am na naari yu, am na turaabi yu, am na hawa yu, am na lawxu, am na xalam. Buntu bu ne am na lu muy dox. Mën naa lii mën nañ cee fay wax léegi. Koo fay wax léegi. Waaw, fay wax léegi léegi léegi. Koo xam ne si ni dafa am wax joo xam ne si ni suba moom ay mbiram pare, mën nañ koo jël engagement sikkar ko léegi, coow li jeex léegi. Te du def nañ ko benn du ñaar. Waaw, te jombut am na ay moodu moodu yi nekk ci site bi di seetaan li may wax, xam nañ ko bu baax. Fay wax. Waaye numéro téléphone moom 77 la, 649 73 64. Numéro boobu mooy sama numéro. Képp koo xam ne bëgg nga ci mbiri lasaraar yii, gis nga nit nag dafay am ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañ maa woo ne ma Émission yi ngay def dafa teel ci yow, wooteeg sëriñ dafa teel ci yow. Du loolu, gis nga xam-xam kenn du ci rëy. Billahi lazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum. Xam-xam yi ni ñuy wax nii ñoo ngi ciy jëflante ak ay kilifa. Billahi lazi di leen ko xamal te kenn xamul ne loolu ci ñun ñi la jógee. Dafa am loo xam ne suñu borom ci boppam moo koy maye. Léegi nag lii nag ñuy def nag jubluñ ci dara, jubluñ ci propagande nit, jubluñ ci dara, dañ cee jublu dimbali ci ay nit, liggéeyal ci Yàlla. Ndax fi ne nii bu la kenn nit woowee wax la loolu, 100 nit woo nan la ne la sëñ bi lii nga def rafet na, ñoo ngi ci sant, ñoo ngi ciy gërëm. Waaw. Kon loolu ab lii mbiru ñaan gars yi dañ ko da ma xam nga jamono nag moo soppi ko ba yu bari dugg ci, waaye liggéey Yàlla bu ko gën a kawe amul. Nit ñëw am soxla nga fexe ba soxla bi faju ci ñaan Yàlla. Waaw, te daa mel na mag mu ne làmmiñu jàmbur kenn muyu ci Yàlla. Mooy yow Pape Ousmane, yow saw làmmiñ musuma cee mooy Yàlla. Kon man jàpp naa ne yow Pape Ousmane loo ma ñaanal suñu borom war na ko mën a nangu. Moo tax lii liggéeyal Yàlla la. Waaw, mooy nit am aajo nga fajal ko ko ci lasraar. Te daa mën a ne lii nag moom bare na ñu bari ñoo xam ne dañoo jàpp dañoo am baatin te amuñu baatin. Nii dong la lasraar bii dong lan xam. Aw yoon la dong. Pape Ousmane su ma la ko jàngaloon, bu ma ko liggéeyee ni mi demee noonu lay demee. Waaw, su ma ne la woon yoonu Sandaga fii la, boo jaaree ci yoon yi da ngay dem. Bu ma ne woon yoonu Sandaga fii la ba pare tegtal la yoonu Touba, doo ma sa dem Sandaga. Ay yoon dong la, du baatin du dara. Képp ku ko xam boo ko liggéeyee da nga koy gis, boo ko xamul nag mënoo ko liggéey ba gis ko moom. Waaw, waaye nag fii nii li ci garaaw nag mooy maanaam ñu bëri ñuy woote ak lasaraar ci boppam, xawaati musallas bii rek xamuñu ko. Waaw, ñoo ngi jégglu bu baax, xam naa di yemale foofu kàddu gi ndax taa bi xat na. Lépp loo xam ne daal juum nañ ci, ñoo ngi koy jégglu bu baax. Lépp lu ci jub ñu xam ne saa borom la subhanahu wa taala. Ñoo ngi sant bu baax baax borom xam-xam yi nga xam ne woo nañu bii jàll. Seydina Omar moo nekkoon ci caméra yi, Pape Ousmane nekk ci ak Ndiasse ak mboolem ñi nekk ci site bi yëpp rek, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare waat Cheikh Bara Ndiaye bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Fa tabarakallah. Kon daal lii leen leen indiloon ci musallatul xasaali ci njëlbeen, waaye dina ko topp ba mu jeex insha allahu taala. Waaw, dinañ ko topp ba mu jeex. Képp daal koo xam ne bëgg nga xam-xam bu wér, bu leer, bu tegu ci yoon, boo xam ne ni boo demoon ba ca réewi naar ya nga xam ne fa la cosaanoo, ay Abu Mahshar al-Afriki yooyu yëpp, boo ñëwee liñ lay jàngal nii doo ko jàngee foofa. Incha allah boo ñu toppee ci site bi da nga ko am. Waaw, te ñoo ngi ciy préparé yu am solo am solo, ay émissions yu am solo, ay xam-xam yu nëbb ba ci tur Yàlla yi ñoo ngi ciy ñëw. Basmala mënuñu koo ñàkk a waxtaane, salaatu ala nabi mënuñu koo ñàkk a waxtaane, talsam yi tamit mënuñu koo ñàkk a waxtaane, yeneen tur yi mënuñu leen ñàkk a waxtaane. Tur Yàlla dinañ ci def sax ay émissions yoo xam ne social tur Yàlla lay doon. Waaw, kon daal ñoo ngi yemale foofu suñ kàddu, di sant bu baax a baax a baax, di waxaat jaxalanillahu bi jaal Mustafa salla alayhi bi salaam Mustafa. Yàlla na saa borom nangu lépp, te mboolem ku ko diglu rek te jariñu ci lu mu tuut tuut rek, Yàlla na ko saa borom jëlaat defar ko addi yonent bi.